Tabaski jub ci jamono joo xamante ni daanaka réew mi féppay métti. Tabaski jub ci réew moo xamante ni daanaka bu ñu ko waxee dañ koy natable ci wàllum diine. Diine joojee nag, ndax ñu ngi koy doxee wala dañ koy waxee képp? Ndax ci jamono ji nga xamante ni xew-xew diine bu mag moo ngi jub ci jamono joojee nag daanaka la lépp di xewee. Ndax ci jamono ji nag dëkk bi fi ñu toll ni ñëpp di yuuxoondoon ngir tabaski ji nar a metti ci ñenn ñi, te ci jamono joojee moo am ñoo xamante ni ñoo ngi xool nees war a def rek ba duufa seen gafa ci jamono ji nga xamante ni ñeneen ñoo ngi bëgg a loru. Li xew ci marché bi, ku ko waxut yi tamit dégg nga ko wala nga teg sa bët. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ñu bëri dañ koy ñaawlu, ndax li ñu si mënta wax mooy njëg yi yokku nañu ba fa yokku yem. Bu dee sax ci wàllum transport bi naka noonu itam, li nga xamante ni si moo di pompiteer bi doon jar 9500 wala sax 7000 gën koo néew, léegi nag yóbbu nañ ko ba fi nga xamante ni si moo di 15 000 francs. Mu nekk nag ci jamono ji loo xamante ni si ab jaay doole wala sax ak wane sa bopp bi ñu nemmeeku nag ci marché bi. Soble bi waxaali ñu ko, diw gi waxaali ñu ko, loolu nag nekk ay condiments yoo xamante ni si askan wi dañ ko war a soxla ci tabaski gi. Waaye nag mu mel ni nag am na ñoo xamante ni boo moytuwul nag écarté nañ leen ci tabaski ji, ndax ci jamono ji nga xamante ni ñëpp nag ñoo ngi sëngeem ci dëkk boo xamante ni métti na lool. Ci waxtu woowee nag am ñoo xamante ni daanaka nag ab muuñ la ñu nekkee, ndax gis nañu nag am nañ jaasi boo xamante ni daanu si mën a tëral askan wi faat leen. Mu ne suñoo nangu nag li nga xamante ni fii lañ koy bayee ci réew mi te amul benn taxe boo xamante ni nguur gi teg na ko, ñu dal di koy jaayee anam ba mu leen neexee te kenn mënu ci wax dara. Bu ñu waxee nag ñu ne état bu Sénégal, donte nag état bu Sénégal am na ci ab part de responsabilité bu mag a mag, waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di askan wi dëkk ak ñun warees nañu mun a amuk woyofal boo xamante ni war nañ koo mun a teg ci askan wi. Bu doon ne sax dafa am taxe woo xamante ni dañ koo teg seen kaw dem sax ba di ko yokk, waaye waroon nañ caa mun a yokk lu tolloog 1000 francs sax wala 300, waaye nag jëlee ko 7500 yóbbu ko ba 15 000 francs, loolee moom daa doon loo xamante ni si bokkut ci dara yërmande. Yërmande gi nag bu ñu ko waxee dina jaaxal ñu bëri ci dëkk boo xamante ni bu ñu ko waxee nag di dëkkub teraanga. Teraanga boobee nag mun na si wax ne ci wax dong la yem, ndax amul leen loo xamante ni si dem nga ci marché bi gis fa teraanga, ndax ku jekku sa morom rek mën laa rey. Ñu ne deetu waaye transport bi tamit ci jamono ji ñoo ngi dicté seen loi, tàmbale kook ci chauffeur clando yi ci jamono ji foo fëgg rek ñu ne la deet du fi laxasi jaan woo xamante ni si kenn xamee su lan la. Te bu ñu waxee ñu ne askan wi ñun ñëpp ñoo war a jàppalante, ñoo war a dimbalante, te nit kat ca la ngaa yëngu ca nga rek nga mun a dimbale sa morom. Waaye nag li ñu gis ñi day amul dara loo xamante ni xeeñ na neex. Transport interurbain bi waxaale wuñ ko ci jamono ji nag daanaka fa nga doon demee 2000 francs, bu yeboo nga xamante ni 10 000 francs wala sax 8000 francs nga fay demee. Mu nekk situation boo xamante ni ëlëm na lool ci jamono ji nag. Ci daral gi xar yu bëri mbeewaguñ ci biir kër yi, ñu bëri nag sëngéem am sax ñu naan bu ñu amul pexe mun nañoo tabaskee lii di bëy, te bëy boobee sax jamono ji laal ko moo gën a tàngat yi. Kon nag Sénégal bi ñuy mbuboo ne Sénégal teranga wala Sénégal boo xamante ni benn bopp la, loole moom ci ay wax képp la yem, waaye ci jëf ji moom leneen la ñu gis, ndax li ñu gis ci jamono ji ci wàccaay tabaski gi métti na lool. Ndax xam ngeen ne conjoncture di loo xamante ni si dund gu métti la, ñëpp a ko dal dee yëg. Kon nag gaay yi war nañ see mën a xoolaat bu baax a baax seen doxalin ci yëf yi nga xamante ni ñoo ngi ko jëmale ci néew si doole yi. Loole lépp nag bu amee, ñi nga xamante ni bëgg nañu te mënuñu, ñu yem rek ci li nga xamante ni moom la ñu am. Waaye nag dafa fekk ne lii ñu mbuboo ci diine gi war naa mun a tax rek ñu am ak woyofal ci ñi nga xamante ni si seen loxo jotu seen ginnaaw, waaye bugg a profité ci xew mi rek ngir rend ci ñenn ñi ngir duufal seen poos, loole moom dafa doon loo xamante ni jekkul, jaaduwul. Lii événement la rek buy jàll, bu jeexee nag ñu ñooy delluwaat ci yéen, te ñun nag bu ñu jëndut seen marchandise boobee du jar. Kon nag kóllëre gi ñu amoon booba ak léegi ba xew mi ñëw waroon si mun a sàmm, xam ne nag mbir mi situation oblige te dëkk bi neexul, donte sax jaay perte kenn waxu ko, waaye nag boo demee ba say yokk nga yokk ci loo xamante ni amaana xel munees na ko nangu. Waaye nag li nga xamante ni moom la ñu gis ci marché bi moo di njaay mi, pompiteer beeg soble bi ak leneen la cay dem, xar yi, transport bi, yére yi, lépp a daal di cher. Te boo waxee nag ñu ne dañuy jaay, xam nañ ko, da ngeen di jaay, waaye nag jaay ceg ko ci yoon dafa doon loo xamante ni mooy fulali. Waaye li ñu gis tey jëmul kër kanam, te xam naa ne nag lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër daanaka génn fa du yomb.